Est-ce que noonu nag la Bukki daldi gaawantu dem wëri segg, ginnaaw ba mu waxtaanee ak Njomboor Seen. Njomboor Seen xamal ko ne ko xelam dafa teeyoon ci moom, moom ak gaynde, ci ne moom bokk na ci ñi réeral mbaam àll, wala bokk fu mën a mbaam àll mën a dugg wala lu ko mën a dal, moom loxo ma nga ca. Loolu nag tiital na ko te dolli na ko njort bu ñaaw ci mbiri, ba tax na nag mu xalaat ne ni mu dalee gaynde dalee ko lëkk, comme ni ko lëg waxee rek, noonu lay dalee rabu àll yu bari. Ñu bari danañu wër te danañu saytu, ku ci mel ni céeli nga xam ne ab naawam dafa sori, mën naa gis lu bari. Mu xam ne toogaay amatul. Noonu la Bukki gaawantu gaaw dem seeti segg. Ba mu demee ca àll sow fa segg dëkk, gisu ko fa. Muy wër di wër, waaye xet ga xeeñ na ko. Bukki làqatu ca ginnaaw garab ga taxaw ne suut, mu dégg segg dem rëbbi ba ñëw, boole kook di xiiru xiiru gu metti. Waaw, noonu nag la Bukki dal dina jamaax ci kanamam, waaye ba mu ne jamaax rek, segg tëb nar ko songu. Bukki daal dina ko:
Yow looy def nii? Ah, yow xanaa xàmme woo ma?
Am nga sens, dama fogoon beneen rabu àll moo fi ñëw, ndeke yow la. Waaye yow looy def sama dëkkuwaay? Yow da ngaa dof. Yow nag lii tax séq ak yow dara wóorul de. Yow lan ngay def fii? Mënoo toog sa dëkkuwaay? Yow léegi bu sama njaboot bu ñu la gisee fii nag, ah.
Ay segg, génnal ci li nga nekk. Xam naa ne fii yow rek yaa fi nekk. Yow àll sow bi danga am wàll woo xam ne yow rek yaa fa dëkkee, benn ci rabu àll yi du la jege. Yow gaynde wute ngeen de. He yaay jaata, loo ko bañ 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 bañ, nangul ko ay jikkoom yu rafet, ndax moom fa mu dëkkee ñun rabu àll ya ñoo ko wër, soriwuñu ko. Ku ca jaaxle daw ñëw ca moom. Waaye yow ay ñoom goloog yeneen rab yi nga xam ne dañoo dëkk fii, ñu ci bari bu ñu amee problème doo ko yëg, ndax dangaa sorek ñoom. Yow jaaxal nga ma.
Eey bukki baadoola bi, yow kàccoor bi, warkat bi, tëjal sa gémmiñ gi, lijjanti sa problème, bul lijjanti sama bos. Yow sama dëkk waaye man ak sama njaboot lu ci sa yoon? Doo lijjanti lu sa yoon nekk. Yow rab bu romb nga bëgg a dugg ci taatam. Moo tax di nga yàgg dund lu bon, dana yàgg teg lu ñaaw. Lan mooy sa yoon sama dëkkuwaay? Lan moo la fa andi? Xoolal, su ma wax ji soofee dama lay attaqué de.
Attaqué ma seet ma. Yow man ak yow xamante nañ. Yow doo ma attaqué ndax maa la amal njariñ. Yàpp yu neex yi may tax nga lekk ko de. Yow yàpp rek nga bëgg di, yàpp rek nga bëgg, te yàpp yu neex yi man rek a tax nga koy lekk. Génnal ci li nga nekk waay. Li ma fi andi nag du loolu, dama bëggoon ñu waxtaan. Ah, mbir yi sérieux na nag. Am na lu xew de.
Noonu nag segg daal dinay xam ne bukki saay saay na lool nag, waaye li ko andi fii moom du caaxaan. Xam na ne dëgg-dëgg farata la. Noona mu daal di jekkas ko ne ko: "Maa ngi lay dégg, waxal." Bukki daal di koy xamal ne ko: "Lëg dafa ñëwoon ci man, daal di ne ma dafa bëgg waxtaan ak man. Lëg nag benn la ci rabu àll yi nga xam ne man ak moom dañoo dégg woon lool démb, ñoo màggandoo daanaka. Man nag li tax duma lekk lëg, kóllëre gu yàgg tax, waaye ndaw la lëg noonu la neexee nag. Waaye lëg daanaka dañoo yarandoo. Complexe boobu moom ma jàpp ma nekkee xale ba tax na ñemewuma laal lëg. Waaye loo gis ci ndawalu mbaam àll, lu ko raw moo ngi ci ndawalu lëg. Loolu sax taxuma fee ñëw. Bref, li ma fi tax a ñëw lenn la, mooy dafa am lu lëg njort te gaynde tamit njort ko. Te lëg saa bu mu amee problème ci àll bi, moom mooy ñëw jël sama défense. Gaynde dafa njort ne mbaam àll fu mu nekk sama loxo ngi ci. Niki noonu itam lëg njort loolu. Léegi nag ma ñëwoon wut si ndimbal, ndax ña ma dëkkal ci man lañu ñaaw njort ci demuk mbaam àll.
Ragal naa néewam fañ ko bàyyi, bu ñu doxee ba for ci moom dara, mën nañoo am trace de, te gaynde dafa mën a fóontu ay xet. Ndax duñu wut beneen pexe?
Ma ne bul ma fontoo, man duma sa moroom. Soo bëggee moroom, dangay dem nga wuti ji ko. Man ak yow séq nañ li ñuy séq, jeex na. Lépp ci sutura lay yem sunu diggante. Ñun ñoo rey mbaam àll, ñoo lekk ndawalam. Bañ paree def nga fa ay neefare yu bari yu bokkul, ñu ba fa ay yaxam. La ëpp solo ci ndawalam jël nañ ko. Léegi lan la? Lan mooy problème bi? Ak looy tiit? Buñ ko fa fekkee duñu xam kan la, duñu xam kan la. Te sax man sama yoon nekku ci. Yow ñoom nañ la rey, yaa xam. Buñ la reyee loolu sa affaire la.
Moo waay, yow segg, ndekete man ko am xel laa tegoon, waaye ndeke amoo xel de. Yow pour yow mbir yi noonu lay yombee. Dañuy def li ñuy def rek, man affaire yi ma yenn ko, yow nga dem toog jàpp sa njaambur. Loolu nga yaakaar? Ndax nga sa bopp. Gis nga bis bu feeñee sama xet ak xetu ga ak sa xet, yow gaynde ci boppam dina ko détecté. Benn beneen bi mooy man balaa ñu maa rey moom dinaa wax li xew. Xam nga ma man moom du ma nangu mukk dee ci ngelaw. Te su boobaa yow ak gaynde la de. Bàyyil ci xel, bàyyil ci xel bu baax a baax. Segg, segg, gaynde laa la wax de, waxuma la keneen de. Gaynde du xam nga gaynde.
Noona nag segg tiitaange tàmbali koy dugg, ndax fit wa bariwul, donte ne nag am na xadar, am na fugg. Waaye noona segg daal di wax bukki ne ko: xam naa gaynde te jàmm lañu seq man ak moom. Tooñoon na ma benn yoon, ma jéemoon a résister, delluwaat ginnaaw, waaye tey nag man maa ko tooñ. Li nga wax dëgg la. Léegi ana nan lañ war a def?
Ana nan lañ war a def ba néewub mbaam àll du feeñ benn yoon, day daldi naax saay ba faw?
Waaw, loolu nag day moom laa xalaat, moo tax ma ñëw fi. Te xam naa ne duñu taxaw, léegi la ñuy dem kay, léegi la ñuy dellu ca bërëb ba, daal di gaawantu lijjanti ko. Ndax foofa kat ni Carrefour ànd naa fa mbonaat ba jege ko. Bu taxutoo nag man mbonaat dana fa àgg, te mbonaat dafa sob. Gis nga ni nga ko gisee noonu, xam nga aw doxam dafa yeex, waaye noonu la bëree pexe. Yàlla daa yeeme de. Segg, gis nga rabu àll yi gaaw yi mën nañuy wër dara ba sonn, ay yoon yoon duñ ko gis. Waaye mbonaat mi nga xam ne moom ab doxam dafa yeex, lu muy war mu àggee da koy gis. Moo tax moom moo njëkkoon a nara gis neewub mbaam àll. Man maa ko wàññi, maa ko nax ba wàññi ko. Te nag moom mooy rab bi dàq nettali, dàq fen ci rabu àll yi. Ay mbonaat, waaye noonu la ndawalam neexee nag.
Man ak bukki léegi da ngaa mujj def ma ay ree. Waa bukki, yow xanaa sañ mbokk yi ñëpp ñoo neex ndawal. Yow gaynde baa neexul ndawal sax. Yow am nga problème de. Man de bëgg naa ndawal ci àdduna, waaye gisuma ko la ko gën a bëgg. Ay bukki, xam naa ne gaynde bu la gisoon dina ne Jóob nga sant. Ndem santoo Jóob nag, ndax xam naa ne du bëgg a tooñ sa mbokku njóobeenam yooyu muy kale. Waaye yow da nga bëgg ndawal de. Ay bukki, waaye wax nga dëgg de. Te yow sax gis naa benn pexe, mooy man ak yow sunu lonkoo warta jeex, ndax lëg boobu nga tudd ndawalam yittal na ma lool. Li ma yëg ci ndawalu mbaam àll, ndawalu lëg boobu yittal na ma. Beneen bi mooy njamala. Xoolal njamala ni mu neexee ndawal. Ah, foofu kay gaynde ak céeli rek ñoo ci tane, ndax céeli njanaaw la, njanaaw yi moom seen ndawal bariwul, bariwul mooy loolu. Waaye te gaynde itam moom ndawalam moom dafa mel ni dafa araam ci àll bi, kenn ñemewu koo jege. Waaye kii di mbonaat, boo dindee leketam gi, ndawal gu neex na ci biir. Rawatina nag ki nga xam ne mooy lëg seen mi nga xam ne moom tarkal la, dafa mel ni jamono yi dafa duuf lool. Waaye léegi dañ juboo man ak yow. Li tax ñu xuloo nag lenn rek la, mooy da nga bëgg dugg ci ay détails. Léegi benn xalaat laa am, mooy ndax du ñu dajalee néewu mbaam àll bi, tasaare ko ci ñeent àll yi, comme ci buntu àll ndeyjoor, buntu àll càmmoñ, xam nga buntu àll soow, ñu tasaare ko daal. Ndax gisoo loolu?
Déedéet, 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 man gisuma lool de, gisuma lool de, gisuma lool de. Xam nga lan laa gis? Nañu dem ca bërëb ba ñu ko rayee woon, ñu jël la fa des ci jëmmam, ñu gas ba mu xóot, daldi ko cay dugal, tibb suuf sa nga xam ne fa la deretam sotteeku woon, ñu tibb ko daldi koy sotti ca kaw pax ma, daldi suul pax ma, tibbaat seneen suuf soo xam ne suuf seneen la, daldi koy sotti ca bërëb ba, ba xet ga du xeeñ. Bu ko defee ñu dem sunu yoon. Lii bu ñu ko defee ba àddunay tukki, kenn du xam fa mbaam àll nekk. Loolu moom xam naa ko.
Te ni nga kàccooree ak ni nga saay-saayee, ni nga bëree war ak ni nga bëree tappale, noonu nga rëyee am xel. Lii nga wax nii de xalaatuma ko woon. Suul, ñun rabu àll yi tàmmuñu di suul. Suul loolu mbindee fi Yàlla yi ñuy woowee nit ñoo koy def. Waaye mel na ni lu noppale la de. Baax na, léegi nañu def noonu.
Noona la Bukki daldi andee pexe mi gën a rëy, gën a yaatu ci taqalikoo ak néemu mbaam àll. Moom ak segg ñu dem ca beneen bërëb bu sori loolu bërëb ba nga xam ne fa lañ ko reyee, daldi gas ba mu xóot, dajale ndawalam ga, sotti ko fa, suul ko, tasaare fa suuf sa nga xam ne wuute na lool ak suuf sa fa nekkoon. Daldi def ay pexe, waaye boole cag waxtaan ci seen biir ba déggoo. Mel na ni daal léegi segg ak bukki ay waay lañ lool nag. Léegi nag débarrassé nañ lépp loo xam ne taqoo na ci mbiru mbaam àll. Kon rab yi bu ñu doon wër ba àddunay tukki, du ñu gis dara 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 ci néew mbaam àll. Ay bukki mi, bukki moo am fit te ñàkk ngor te mën a wor. Ah, Yàlla baax na. Noonu nag bukki daldi dellu ca àll ndeyjoor, waaye ba mu demee daldi waxtaan ak xelam.
Léegi nag comme def naa ay pexe ba convaincre naa segg, man ak moom ñu war a am mission yu yaatu ñu war a liggéey. Fi mu ne am na ci man confiance, donc man dinaa am ngir manipuler rab àll yi, manipulation bu jéggi dayoo sax, ndax gaynde neexut a manipuler, ndax ruu ko set la yor, dafay njortu di xalaat, boole ceeg dafa dëggu te am fit te am ngor. Li ko Yàlla may ci wërsëg moo bari, ndax bépp jikko bu rafet wërsëg la, te gaynde daa bari wërsëg ndax jikkoom dafa rafet. Léegi nag ñaaw njort gi mu ñaaw njort ci man ak bi lëg ñaaw njort ci man, damay fexe effacer loolu, ndax mbaam àll moom ba àddunay tukki dañu gis néewam, duñu xamante ci moom dara. Waaye nag dañuy woy di ma ko jiiñ, te loolu gënul ci man. Bu ñu ma koy jiiñ bu yàggee rek, lu ndaw lu ma def rek dañuy da tàkk sama kaw. Léegi nag ngir ma fàtte loo leen mbaam àll, damay créer beneen xew-xew, maanaam beneen événement, ndax maa ngi fàttaliku gaynde santoon na ma ab mbir te àpp bi ma waxoon jot na, mooy ma dem andil ko doomu golo. Foofa nag problème ba ca naroon a am mooy sama diggante ak segg, waaye du metti. Man ak segg dañoo def lobby, lobby lañu def, lobby. Du xam ngeen lobby? Lobby lañu def man ak moom. Sunu lobby bi nag mooy tax lu ma def ak njabootam, ki nga xam ne mooy segg mën naa mer ci kaw, waaye dina ma nangul ci suuf, ndax nag sama bopp ma la ganal du bañ naa la. Léegi nag naka laa war a def ba dem ca àll sowu ngir mën a indi doomu golo gi gën a ndaw? Xaaral ma dem, ma dem léegi sax, duma xaar. Non, non, naa bàyyi ba ngoon ba ker sedd, naa bàyyi ba ker sedd, ma dox nànk daagu coket coket yi ba àgg foofa. Waaw, man doomu golo jaaxaluma. Ah, doomu golo kay yomb naa jàpp. Xam nga ne segg la ñuy ragal rek, waaye jàpp doomu golo yomb na. Golo yéeg la man, waaye mënta daw.
Bukki mu bari pexe toyalul benn yoon ngir jëfandikoo ay pexem ngir dara bañ a feeñ ci li ñuy xalaat ci moom ak di ko njort ci moom. Ba tax na noonu mu ko waxee noonu la ko defee.
Bi ker seddee, Bukkee ngay daagu di dox nànk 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 ba agsi ca àll sow. Ba mu fa agsee nag, ma nga xool benn wàll woo xam ne golo nga fa ak baayam ak jabaram ak ñaari doomam. Mu gis nag golo gu jigéen ga daldi uuf doomam yu ndaw ya, doomam ju ndaw ja ga gën a ndaw. Mu gis golo gu jigéen ga day tëb ca kaw garab ga di langaan wàcc yéegaat ca beneen. Bukkee nga yéemu naan ak maa tëlee def lii golo yi di def. Waaye nag ñun rabu àll yi xam nañ Yàlla, ndax ruu gu Yàlla bind dina xam Yàlla, te ruu yépp Yàlla leen bind. Waaye Yàlla day dafa maye, dafa maye te bokkul. Xoola man ni ma kàccooree, ni ma bëree ay pexe. Xoole ni may naxee rabu àll yi, di leen utiliser ak di leen manipuler. Waaye tey lii golo man mënuma ko, waaye golo tamit ni xel mi ma am moom amu ko. Dañu wuute ay xel. Xoolal njanaaw yi ni ñuy naawee, xoolal ñi nga xam ne ñooy mammifères yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy fruits de mer yi, muy jën yeeg ñoom seen ni ñuy dundee ci biir ndox mi. Xoolal ku mel ni jasit nga xam ne day dund ci ndox mi ba noppi di dund ci jéeri ji ak joor ji. Laay xoolal ku mel ni mbonaat, xoolal ku mel ni yeew, ñoom dañuy dund ci ndox mi, di dund ci biti air bi. Lii yëpp day wane màggug Yàlla. Yàlla daal ku màgg la. Waaye loolu yëpp sax lu baax la. Li ma yitteel lenn la, mooy jàpp doomu golo bu ndaw bale. Waaye yaay ji de ndeysaan dafa bëgg doom ji, ma ngi ko uuf rek, du tàqali koog moom benn yoon. Xale ba sax bëgg naa rëcc ngir dem foowi, mën a sori lool. Waaye ñoom dañoo ragal bukki nag, su ma tëbee dañuy daw tasaaroo. Léegi xam nu may def? Damay bàyyi ba xale bi wàcc ba jege ba jege ba jege. Su jegee rek ma daw tëb songu ko. Loolu yépp nag bukki ba nga taxaw ca ginnaaw garab ga làqatu di leen seen ñoom ñu nekk seen dëkkuwaay. Taxaw na fa diir bu yàgg, am jafe-jafe lool ngir am li mu bëgg. Waaw, ndax golo gu jigéen ga dafa ŋàbb doom ja di ko nàmpal ak di fo ak moom.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waaye ba mu demee ba golo gu jigéen ga daldi yéeg ca kaw, mu mel ni golo yu mag yaa nga ca kaw, ñaar yu ndaw yaa ne ca suuf di fo rek, bukki daldi tëb. Ah waaw, li ngeen xam ci bukki rek, gaaw lool nag, tëb rek daldi filtal, daldi jàpp golo gu ndaw ga, ndeysaan. Waaye ba mu ko jàppee, golo ya daw topp ko, bukki daldi daw ak xel yu rëy rëy ba daldi rëcc. Aha, bukki rëcc na di daw, golo ga topp ko, bukki di daw, golo ga topp ko. Waaye bukki gën a gaaw golo ga fuuf, ba pënd bukki ba daldi wuri ci seen kanam. Noona gisatuñu bukki. Bukki dugg ca barbar ya, jaar ca ñax ma, daw ay xël ba ne jamaax ca kanamu gaynde. Boobu ma nga yor golo gu ndaw ga gën a tuuti, di caatum golo. Ba mu ñëwee, ma ngi ko teg ca kanamu gaynde, Fekk booba lëg sax newu fa. Ba mu agsee ca kanamu gaynde ne jamaax ca kanamam, gaynde daldi yéemu ne ko: "Waaw, yow looy def fii waxtu wi ak doomu golo gi nga ma andil nii rek?" Daldi ree kontaan. Bukki daldi muuñ, xam ne gaynde bég na. Mu ne ko: "Li nga ma santoon, nijaay gaynde, defal naa la ko. Yow man dama bokk ci rab yi bokk sax njaboot, waaye bokk ci ñi la gën a bëgg. Waatal naa la ci Yàlla, sama mbëggeel ci yow mënuma ko wax benn yoon kenn di ko gëm. Gis nga kii, laataa ma koy jàpp sonn naa lool. Ay waajuram topp nañ ma te gis nañ ma, te xam naa ne segg ma jiite foofa sax bu ñëwee danañ ko ko wax." Noonu gaynde ne ko: "Eh, bul yàq waxtaan bi, bu fi tudd keneen. Ñooñu ngay wax man faalewuma leen, ndax ñoom ñoo seetaan seen njaboot di ma tooñ. Ñii dañ maa tooñ, ma war a fay ci seen kaw. Kontaan naa loolu nag bukki ci jëf ji nga ma jëfal. Lii de bu ko lëkk yëgee dina kontaan. Fan yi nag ñoo ngi doon am xel mu tey ci yow ci mbirum mbaam àll, waaye li ma naqari woon ci mbirum mbaam àll yépp tàmbali na maa neex, ndax bëgguma kenn ku tooñ sama njaboot, te céeli dañ koo tooñoon. Kon tey céeli dina bég lool. Kon nag mën ngaa dellu sa dëkkuwaay, nga bàyyi fi doomu golo bi. Ndax yaa ngi wër mbaam àll?" Noonu bukki ne ko: "Maa ngi koy wër bu baax. Ba ma xëyee ci laa xëy ba jant soo ma door a gont ci kii. Man wax naa la sa bëgg-bëgg rek laay topp." Gaynde ne ko: "Baax na, yow sax xam naa dinaa waxtaan ak lëg, bu d'accordee dinaa la andiwaat sama wet teg la fi, nga bokk ak lëg ngeen nekk sama ndaw yee ñaar comme ni nga ko nekkee woon. Na nga bàyyi sa xel nag, boo defaatee la nga defoon rek man ak yow du baax. Tàmbali naa amaat ci yow confiance. Baax na, mën ngaa dem." Noonu bukki daal di kontaan, gaawantu ba génn àll bi, daal di taxaw nag fu ko kenn giseewul.
Ay man bukki, ku may yab danga maa fekk may nelaw. Aw ma doole waaye am naa xel. Du yéen a ngi gis, des na pareeguma ak yéen. Bàyyi leen ba beneen yoon, joxaat naa leen dig daje. Man ak yéen rek du yomb benn yoon.
Est-ce que xanaa jommi ngeen ci bukki mii de? Xanaa waaru ngeen ci bukki mii de? Waa da ngay seet lii rek.
3 ba 7 fan nga tàggalikoo ak néew kàttan si wàllub sëy. Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu, pommade ak poudre. Moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti, wala sax góor goo xam ni awraam dafay gaaw a tëdd, ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara, pommade bi da koy traité si diirub 3 fan ba 7 fan. Ak seen poudre bu doy waar bi, da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy, wala nga néew kàttan, ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy, dañu koy traité mani si diirub 3 ba 7 fan. Defal sa commande si 78 445 04 79, ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.